Ànd ak wér, di sàkku ñëpp ñaanal ko ba li nga xam ne moom la yéene ci lislaam, yéene ko ci tool bi, mu amee ko ni mu ko bëggee, ñu ànd ko ak moom. Sunu jàmbaar jooju nga xam ne nag mooy Sëriñ Mbàkke Madina, moom damay wax ne seede ci moom, moom boo ci indee benn baat rek day daal di dajale baat yépp. Baat boobu mooy: bu Sëriñ Tuubaa dellusi woon jamono, doo soppi toogin. Baat boobu nag, yaakaar naa ne ñiñ ko askanale ci yoon yi bariwul. Waaw, te ña ko ko askanale mooy doomi Sëriñ Tuubaa yim dajaloon jamono. Mu dund ko nag ba ñëpp xam ko ci moom, ndax yam nekkoon ban seedal ko yooye, kenn ku ne xam ne mooy jëfe woon ndigalal kilifaam, toppoon na ñim fi nekkaloon ñëpp. Ginnaaw Cheikh Modou Moussa Mbacké, digganteem ak magam ju tedd ci Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, digganteem ak doomi Cheikhul Khadim yi fi dajal jamono, kenn ku ne xam ne liñ ko xamee woon mooy nekkoon na koo xam ne ku ragaloon Yàlla la, ku selloon la, ku dëggu woon la, ku doon topp boroomam la ci ndigali sun borom yi, daan toroxlu bu wér a wér ci suufeel boppam. Foo ko fekk mi ngi téem Alxuraanul Karim, yitteem jëpp mu jox ko yitte digganteem ak boroomam. Kon kooku la ko may baat boobu mooy ku nanguloon ndigal la, ku nanguloon jëwriñam la. Kon daal dañuy sàkku ci jullit yépp ñu ñaanalal nu ko, yokkal nu ñaan yi ci barkeb waajuram wu tedd Cheikh Modou Moussa Mbacké. Mu doonoon koo xam ne tamit ku néewoon ay wax la. Tey nan ko daan waxe rek, kenn ku ne xam na ne dégg na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba muy wax naan am kilifa gu mat kilifa, topp ci ginnaawam di ko déglu, lu mu la sant nga def ko. Tey jii damay wax ne baat boobu, ku ci indi woon Sëriñ Mbàkke Madina, man nga koo firee baat yooyu, ndax ku toppoon kilifaam la, ku moyoon ci Sëriñ Tuubaa la, te boolewu ko woon ak dara. Sëriñ Mbàkke Madina nag, damay wax ne ku wormaaloon doomi Seexul Xadim yi la woon, ku wormaaloon mbindaafon yi doomu aadama yi la woon, te it ku maanu la woon itam. Kon dañuy sàkku rek ci bis bi ñëpp ñu dolli ñaan sun borom yokk ay tawfeexam, yokk ay leeram. Ñi nga xam ne moom la fi bàyyi muy Serigne Cheikh, mu yàgg fi lool, moo njaboot gépp. Noo ngi siyaare nag umul islam bi yëpp. Dañ doon rek fàttali waa daara ji bis bi. Kon bis baa ngi noonu, luñ ci jàng alxuraan lu mu gën a bari, loolu dana dajeek ak bëggam, ndax koo xam mosoo koo gis te gisoo ko muy alxuraanul karim. Luñ ci jàng xasida lu mu gën a bari moo ca gën. Lépp lu waaye man ci luñ mën a jàng rek, nu jàng ko, def ko àddi Sëriñ Mbàkke Madina. Ñaanal nag àdduna bépp, mbas mi nga xam daane jamono, sun borom dello jeexal ko ci àdduna yépp, dellusiwaat ñëpp ci seen sago ci barke waqil yaa waay ji la si na daamoo fi xidmati fa ablahum maaraamoo inna la si na saaramoo li xidmati fa lahumu diyaar wasal jannati. Ci fàttaliku